Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot na, ñu jukki leen xibaar yi. Li ci gën a fës, accident bi am barki démb ca 6 kilo ga ca Kaffrine. Bilan bi yokku na, kenn ci blessé yi moo ñàkk bakkanam, fekk ñu doon ko andi fii ci Ndakaaru. Gouverneur bu Kaffrine yokk ci ne am na 35 corps yoo nga xamante ni identifié nañu leen ba jébal leen seeni njaboot. Accident yi, li ci ëpp ci li koy waral bokk na ci ay pneu yu toj. Vulgarisateur ya ca Thiès ne li koy waral mooy dafa am ay chauffeur yoo nga xamante ni kenn mënul wax lu dugg seen nopp, ndax dañuy faral di leen artu ci lu jëm ci seen i melokaani pneu, waaye nag dara. Ci biir xibaar yi daañu dellu siwaat ci mesures yi autorités yi jël ngir gën a sàmm kaaraange gi ci yoon yi. Loolu gannaaw conseil interministériel bi woon démb. Mesures yooyu, chauffeur si ne lu baax la, waaye nag ñiy dawal horaire yi moom nee nañu daal faw ñu xoolal leen heure yi nga xamante ni moom la ñu leen fixel ngir ñu daw. Augmentation yi ñu def keroog, du rek carburant bi, courant bi tamit ci la tax ay acteurs économiques ne boo moytuwul dana nasaxal entreprise yi ci réew mi. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Youssouf Boña, yéen kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM. Mesures yi nguur gi jël ngir kaaraange gi ci yoon yi la ñuy waxtaanee ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Ablaye Diop moo fare ci machine yi.
Xibaar yi ci RFM.
Barthélémy Ngom.
Bilan bi woon bi tukkee ci accident bi amoon keroog fële ca 6 kilo ga ca Kaffrine. Bilan boobu nag yokku na, am na kenn ci blessé yi dañ ko doon andi fii ci Ndakaaru, mu mujj ñàkk bakkanam. Fi mu ne nii nag jàpp leen ne 40 nit ñoo ci mujj ñàkk seen bakkan. Gouverneur bu Kaffrine daal di ci xibaar ne am na 35 corps yoo nga xamante ni identifié nañu leen ba jox leen seen i njaboot. Ñu teewlu William Manel, gouverneur bu Kaffrine, kàddu yu mu dénk Ndeye Awa Bey.
Am nañu ay compatriotes yu ñàkk seen bakkan ci accident bi yu toll ci 40 tey, parce que démb am na ku ci wàññeeku, dañ ko doon évacuer Dakar, si yoon bi la wàññeeku. Ñu ngi koy ñaanal fu mu jëm gënal ko fu mu jógee.
Ñaata corps sans vie lañ mën a jàpp ni jamono ji hôpital bi jébbal na leen seeni mbokk?
Voilà, foofu tam lu am solo la, parce que ci taxawaayu tam ki procureur ak gendarmerie ak ñun it, vraiment yombal nañ procédure yi. Bi ñu identifié fanweeri néew ak juróom, donc jël leen kayit yëpp, yombal lépp pour que famille mën a jël seen corps. Ñoo ñëpp jaar nañ fi gouvernance, ñu comme ñu bëri dëkkuñu fi, ñu defal leen arrêté de transfert des restes mortels. Gendarmerie tam def liggéeyam, procureur tam def tam liggéeyam. Donc fi ñu toll nii, juróomi néew daal ñoo nekk ci morgue bi te xamaguñu wala ñan la, mais ñu ngi woy di def l'enquête ak gendarmerie ak mbokk itam pour mën a xam ñan la. Bu soobee Yàlla daal, fii ba suba peut-être dina ci am.
William Manel di gouverneur bu Kaffrine. Accident bi woon na ca 6 kilo, prise en charge psychologique ñi nga xamante ni nag ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu tàmbali nañu ko ci ba mbir mi amee ca hôpital bu Kaffrine googee. Am na ay équipe yoo nga xamante ni daal mobiliser nañ leen ngir ñu gën a assister ña ca jëlee ay gaañu gaañu. Ñu teewlu ci ki nga xamante ni moo di docteur Ibra Diagne, di psychiatre, kàddu yi mu dénk Awa Mbaye.
Wàllum accident yi, le plus souvent lu ci ëpp am na ay blessés physiques, mais parfois li ñu dul gis mooy blessé psychologique yi. Te loolu lu am solo la li ñu war a jël en charge ci njëlbeen bi, parce que parfois dañuy jël trop lépp luy blessé physique am na solo, mais aussi blessé psychologique bi aussi parfois lu am solo la. Looloo waral ministère yónni benn équipe terrain bi, ñu fekk fa équipe Kaffrine ak équipe Kaolack bi. Donc di jaajëfal aussi vraiment médecin yëpp, di jaajëfal MCR u Kaolack, parce que ci heure yi ñu suivre accident bi, yóbbu na benn équipe bi nga xam ne ñu ngi jël en charge blessé yi nga xam ne ñoo hospitalisé, mais aussi famille yi nga xam ne dañu ñàkk seen i njaboot. Mais aussi, comme ni ma ko waxee sànq, duñu bu ñu fàtte tamit fi accident bi amee, ñooñu population boobu tamit am na benn équipe bu fa war a dem nii pour jël lañu en charge, mais aussi ak soignants yi ak ñi nga xam ne ñoo doon ramasser corps. Lu ñu jot a liggéey gum 2 fan yi, am nañ ci ay retours yu positif.
Ñu wax ci leneen, mu di accident bi nga xamante ni am na ci suba fële ca Ourossogui, di nekk ci diggante Ourossogui ak Bakel. Kenn moo ci ñàkk bakkanam, juróomi nit jëlee ci gaañu gaañu. Benn minibus boo mbëkk benn camion boo xamante ni dafa paanoon ci digg yoon bi. Ali Bandel Ñang.
Accident baa ngi amee tey ci suba teel fi nga xam ne moo tolloo ko Wuro Sidi fare ci département bu Kanel, ci yoon bi jóge ci Ourossogui jëm Bakel. Ab minicar bu jóge woon Ndakaaru yaboon benn njabootu émigré bi doon ñibbisi ak ay doomam, moom moo daal di bett benn camion bi nga xam ne dafa paanoon gasoil taxaw ci diggu tëli bi, mu daal di ñëw dal ci kawam. Bilan bi nag métti na, ndaxte borom kër ga di émigré bi ci boppam dafa ñàkk bakkanam ci saasi bi. Sapeur pompier di ñëw fekk na kon moom ñàkk na bakkanam, ñu daal di buub juróomi doomi aadama yu amee ay gaañu gaañu, ñu yóbbu leen ca hôpital bu Ourossogui. Fi mu ne ni nag, ki nga xam ne mooy président regroupement régional des transporteurs bu Kanel ñëw na ci bërëb bi nga xam ne fii la accident bi amee, mu ñaawlu nag li nga xamante ni moo di ñàkkum prudence bi, waaye itam ñàkkum secours bi ni mu ñàkkee ci biir département bi le. Fi mu ne ni nag, corps bi mu nga ca morgue l'hôpital bu Ourossogui. Blessé itam jot nañu seen premier soin, ndax si sax xamal nañu ne kenn si ñoom nekkatul en danger. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci Wuro Sidi di bërëb bi accident bi amee.
Ali Bandel ñaa, jërëjëf. Beneen ab accident ci route nationale numéro 6 bi, benn woto 7 places moo mbëkk benn xale bu jigéen bu war a toll ci 7 at. Accident baa ngi amee fay dend ak village bi ñuy wax Sinthiang Thiapa, nekk ci commune bu Kandiaye, ci département bu Vélingara. Abdoulaye Diallo.
Ca jamono joo xam ne askanu Vélingara fompaguñu seeni rangoñ ginnaaw l'accident ba ca Kaffrine, beneen l'accident moo xewati ca kaw route nationale numéro 6 ca dëkku kaw bu Sinthiang Thiapa, commune Kandiaye, biir département bu Vélingara. Ca bile l'accident, ab ndaamaar bu 7 place bi doon daw ak doole moo dal ci benn tuut tànk bu 7 at bi doon jéggi tali bi. Ca saasi la ko faat, mu naxar lor ndaw dëkk bi. Ñoom it ci saasi lañu bare yoon bi ngir fësal seeni naqar, ñu boole si ñaxtu yi ajowo wàllum ay doo daan. Biñ ko yegalee way nguur gi noonee la gendarme yu jawbe dal di sole seeni dàll dem nemmeeku li fa jot a xew. Waa sapeur pompier yu Vélingara ñoom it demoon nañu ci béréb yi ngir jël si néew aji ndem si yàlla yi ñu tegagum ca morgue bu centre de santé bu Vélingara. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo. Gannaaw accident bi am barke démb nag, tax ñu amaloon démb conseil interministériel, jël ci 22 mesure. Ci mesure yooyu bokk na ci tere lépp loo nga xamante ni dañ njaayum pneu d'occasion la ci réew mi. Ña koy jaay nag, am na nu ñu ko gisee ne loolee du dëgg du yoon, ndaxte nguur gi daf leen a waroon a laaj seen xalaat ba noppi laata muy jël dogal gu ne mel. Ñu ne nag nguur gi war na xoolaat dogal googu mu jël. Seydou Nourou Ba.
Jaaykat ak ñiy gérer ay pneu nekk ci allée Papa Gueye Fall dañoo yeewu tey ànd ak mer bu doy waar.
Nga manipuler xool. Poids bi ëpp na poids bi mu waroon a yëpp ci biir.
Li ko waral mooy li nga xam ne nguur gi wax na ko ne dafa daldi tere ay pneu occasion, maanaam pneu yu jóge biti réew. Ñu jàpp ne loole ab théâtre la.
Dañuy def duñ woo expert ya ca xam, ñoom dañuy dem toog seen biir def li ñuy def. La ñuy def demewul noonu. Dañoo war a woo ñiy def pneu, woo électricien bi, woo mécanicien bi, woo tôlier bi ñu.
Bàcc Ndiaye dafa dal gis ne nguur gi mën na sax laaj ñoom seeni xalaat, ñoom ñi di jaay ay pneu. Tere yi les pneu, maanaam ay pneu occasion boo amee moom na ñëpp xaar ñàkk pneu bu doy waar ci mim réew.
Ñëpp engagé pneu neuf, fournisseur bi du ko am, détaillant bi du ko am, te pneu venant dootu am ci Sénégal. Oto yu bëri dinañ gaare.
Reportage yu Seydou Nourou Ba ci allée Papa Gueye Fall. Accident yi li ci ëpp bokk na ci li koy waral ay pneu yu toj. Loolaa tax vulgarisateur ya ca Thiès ne li ko waral yëpp mooy dafa am ay sofoor so nga xamante ni daal kenn mënul wax lu dugg seeni nopp, ndax dañuy faral di leen artu ci melokaanu seeni pneu woto, waaye du tax ñu soppi leen dara. Cheikh Anta Diop.
Ñun ñii di yëngu lu jëm ci wàllu pneu, di ay vulgarisateur nekk fii ci Thiès, bu ñu kenn joxoñ baaraamab tuuma ci yenn accident yi. Kàddu yooyu la vulgarisateur yi yëkkati, nee nañ mbir mi de nañu ko xool feneen fudul lu jëm ci seen liggéey. As Gueye moom moo jiite kuréel gi ëmb vulgarisateur yi nekk ci Thiès.
Pono, comme nit ñi dañuy wax ni chaque instant bu dara amee rek wax ni pono la, pono la, pono la. Kenn ku nekk nag, pono bi ngay monter sa oto, yow yaa koy choisir, yow yaay xool li nga xamante ni moom nga bëgg nga jëndal ko sa bopp, parce que pono yu bees am na, yu banaa am na. Ah, te peut-être des fois nit ki dina monter pono, dafay fekk ni xëy na dooleem fi mu toll moom moo tax mu monter ko.
Ñoom ci seen jëmi bopp nee nañ ñoom de saa su nekk dañuy gis ay boroomi oto yuy ñëw ci ñoom di liggéeylu. Ñu ci bëri dinañ leen ñaax ngir ñu changer pneu, ndaxte pneu yi ñu yor de dara baaxu ci, waaye yenn ci chauffeur yi bu ñu leen ko waxee ak dëgër bopp lañ leen di jaay.
Parce que di nga gis ko panne pono sax, nga wax ko vulgarisateur bi, wax ko carrément pono bi ah baaxul, suñu sañoon nga changé ko, mais dafay wax ni yoru xaalis. Kon kooku il faut mu jéem a demee ci pono boobu, dem ak moom ba fi mu jëm pour mu doog a jënd pono. Ci biir dem boobu nag lu nekk mën na si xew, parce que pono moom dafay jël air, dafay jël poids, te oto yi, muy biis yi, muy camion yi ak yëpp yi nga xamante ni ñi ngi daw si tali bi, kenn ku nekk xam na ni pono yi poids bi ñu leen di teg dafa diis, te ñu ci bëri duñu monter ay pono yoo xam ne ay pono yu bees la. Ba pare ngay jël poids boo xamante ni oto bi su waroon jël tey ji 4 tonnes 500, mën nga ci teg lu mat 6 tonnes.
Tonnes poids boobu, pneu bi nga xamante ni moom ngay dawal muy dem attanu ko. Kon nag loolu lu nekk mën na see am si yoon.
Ci kaw loolu nag, ñu gis ne nguur gi nag génn na 22 poñ yu jëm ci xeex accident yi. Bokk na ci lépp loo xamante ne pneu bu ñuy jële bitim réew la wala pneu bu xoosu, dootuñu nangoor ci di ko def ci oto yi muy daw ci tali bi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Beneen mesure boo xamante ni, Cheikh Anta, nguur gi jël na ko démb, mu di lu ñeel horaire yi. Dootuñu daw nag diggante 23 heures ba 5 heures du matin. Loolu nag dem nañu ci bërëb yi horaire yi di départ. Ñu ci bëri ci ñoom ne mesures yi ñu jël yëpp baax na, waaye nag heure yi ñu leen jox ñëpp pour nu départ, faw ñu xoolaat ko. Reportage Umu Kalsum li.
Ñoo ngi fii ci garage yu kër Serigne Touba. Benn bus nag ma nga gaare, apprenti ya ña nga ca kaw di yéegal bagage yi. Fi mu ne nii bagage yëpp takk nañu ko, nemmeekuwuñ ci ay xëccoowu place ak i buuxante. Ku ci nekk nag yaa ngi yéeg toog sa place. Yenn saay nag ñu nemmeeku ay xuloo ci diggante apprenti client. Daouda Sey moom yëg na dogal yi nguur gi jël ngir rek xeex accident yi ci tali bi.
Suñu arrangé, ndax man dama gis ni bu ñëpp jógandoo benn heure bi, 5 heures du matin, soog yi ni éviter. Bu boobaa loolu mooy ci day gën a bëri sax, ndax oto yëpp mënuñoo jóg, camion yi jóg, nga bëgg a dugg Dakar, bëgg a génnaat, bëgg a dem, kon day indi ay problème. Kon benn instant man pour man prudent, man pour man moom moo gën a baax quoi. Horaire bi léegi mu def fi 40 ans wala mu ëpp ko. Boobaak léegi ñuy ñoo fi nekk, mosuñu ci am benn gàllankoor. Xam nga tëli yi xatul, xol yi ñoo xat. Tey nii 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 da ngay gis benn action nii, yow sa bopp sa wóor nga war a éviter lii nii mu ñëw, da ngay jéem a pousse pour kooku noonu dugg nga gaañu wala mu gaañ ñi mu yor. Te noonu pour man àdduna amul solo quoi, lii lépp ay détail day jeex.
Ñu demaat ci beneen garage ca Fass. Fii nag bus bu njëkk bi dem na 4 waxtoo ngi nii. Ci bërëb ja nag ñu fekk fa ab bus bu daal di taxaw. Xaadim Sekk di chauffeur ba ak ñaar ci ay apprenti yi, ñu ngi wax ni ñu yëg nañu dogal bi nguur gi jël ngir rek xeex accident yi ci kaw tali bi.
Bu ko neexee ne dindi port bagage, dindi Versailles, ah mais heure moom loolu erreur la, parce que 23 heures, 5 heures du matin, oto yëpp ay jugandoo, ñëpp ay daje si kaw tali bi. Circulation booy dugg Dakar rek kenn dootu ko waxati, circulation métti lay doon. Soit bu defoon oto bi gën Dakar bàyyi ba 5 heures du matin, oto yi jugee si àll bi départ guddi gi, nga xam ne ñii ñëw duñ daje ko oto, wala soit mu def ñi jugee si àll bi toog ba 5 heures, ñi jugee Dakar génn guddi gi nga xam.
22 dogal moom la ñu jël démb ci conseil interministériel bi ngir rek xeex lépp loo xamante ni dafa jëm ci ñàkk kaaraange ci kaw tali bi. Jile dawalkat nag ñi ngay wax ni danañ tënku ci yile dogal, wante lenn rek la ñuy laaj nguur gi mooy mu gunge leen ci mbir mi.
Umu Kalsum li. Union des routiers du Sénégal nag da àndul benn yoon ci dogal bi nga xamante ni autorités yi wax nañu ko, maanaam daal fexe ba contrôle technique bi fii ci Dakar ñu bañati koy bañ di koy fay, rawatina ci oto yi nga xamante ni daal ñoom ñooy transporter nit ñi ak seeni marchandise. Gora Khouma daal nee na dogal googule dees koy xoolaat, ndaxte boo moytuwul dana andi ay gàllankoor ci secteur boobule. Moom li mu jàpp, Gora Khouma, moo di ne nguur gi dafa war a ubbi ay centre contrôle technique ci région yi, su ko defee Dakar mën a noyyi. Secrétaire général Union des routiers du Sénégal, Gora Khouma, moo nekkoon gën ak RFM matin tey.
Question yooyu yëpp lu miti miti, man d'accord naa ba mu des benn poñ boo xam ne man du ma ci d'accord tey, du ma ci d'accord ëllëg. Maanaam ñaata oto ñoo am ci région yi? Ñu ne oto yi am ci région yëpp, mu transport de passager, mu transport marchandise, ku ci bëgg a visiter da ngay ñëw Dakar. Loolu munu nekk, lu mënul nekk dañ xam ne mënul nekk. Dama ne nañ baral fexe ba région yi ñu am centre moderne ñu fay passer visite technique. Man loolu d'accord naa ko, mais lii ay milliers oto, xanaa rang bu kay Kër Massar lay commencé ñëw Yarax. Ñaata oto nekk ci région yi? Na région bu nekk gérer la nga nekkee woon ba am sa centre moderne. Mais bu dul poñ boobu moom d'accord ma ci, mais yeneen poñ yëpp bu diisee bu oyofee yëpp nangu naa. Mais poñ bii moom nag, ku bëgg a visite technique ak foo mën a jóge ci Sénégal, Dakar nga koy passé, loolu mënul nekk, nañ ko teg ci suuf.
Transport en commun moom, xam naa ne moom dogal yi bu ñu ko appliqué, yokkum paas moom faw mu am.
Foofu ñu yokk ko, même bu fekkoon dogal amuloo le carburant bi ñu yokk, mais dañ koy yokk, loolu ñu mënu ci dara, dañ koy yokk. Kenn du jënd 10 di jaay juróom. Beneen bi mooy bu ñu indee dogal yu bees yi, nañu fexe ba accompagner ñu baral renouvellement parc bi, parce que dem nañ ba wax ne ay âge oto bu nekk sa durée de vie léegi jox na utal nañ ko âge ci Sénégal te amuloon woon. Mais nañu fexe ba yow sa âge oto balaa egg foofu, yow nga bëgg sax yow tàggoog oto bi, même bu oto bi beesee sax yow am gàññi nga ci loo xam ne lii mën ngaa tàggoog moom. Loolu nag nañ accéléré renouvellement bi mu gaaw, te nañ mayee mooy nii nag auto transport en commun bi nañ ko mayee fu muy liggéey ak teeg ba kanam ba gis ci boppam. Transport marchandise bi aussi nañ ko may ay moyens lu muy liggéey ba gis ci boppam. Tarification bi na jaar yoon ci transport de marchandise ak transport bi. Ñi moom transport ci wàllu camion nañ koy def, ñi moom seen transport ci wàllu passager dañ koy def. Ku ci bokkul ñu génne la ci bopp set wicc te tarif bi baax. Bu ko regee amuñu problème. Mais bu ñu bàyyi situation bi, yoroo dara, yoroo dara, ba 10 ans ñu ne sa oto dañ koy nangu te pare goog banque ba tamit mënul nekk.
Gora Khouma moo nekkoon gan ak RFM matin tey ci talaata gi. Ba léegi ñuy des ci dogal yi tukkee ci conseil ministériel interministériel bi niki démb, ndax gis nañu de daal borom moto yi sax raaxaale nañu leen ci mesures yi ñu jël, maanaam daal kuy dawalati moto te yoroo casque bu boo xam ne dañ lay droité nangu ko. Loolu nag borom moto yi ne daal noppi nañu ngir di soli seeni casque gi ñoom itam, sàmmanteeg li nguur gi bëgg. Nafissatou Sylla.
Ñoo ngi fii ci garage yu kër Serigne Touba. Benn bus nag ma nga gaare, apprenti ya ña nga ca kaw di yéegal bagage yi. Fi mu ne nii bagage yëpp takk nañu.
Waaw, ñuy jéggalu, ñu waroon a ànd ak Nafisatu Sila, waaye pa Umu Kalsum li. Nafisatu Sila mi nga xamante ni dafa xëy dem ci garage moto Jakarta, waxtaan ak ñoom ci dogal yi nguur gi jël, ndax ñoom itam yittal na lañ gannaaw bu nga xamante ni dañ leen obligé léegi solub casque. Ñoom ñu ne noppi nañu ngir di ko sol, fexe respecté daal li nga xamante ni moom la nguur gi jël nay dogal. Looloo tax ñu Nafisatu Sila xëy seeti leen, ñoom dawalkatu moto yi, moo xam Jakarta la wala cak-cak yi sax, obligé leen ñu soli casque. Ñu ànd ak Nafisatu Sila.
Fii mooy arrêt Ndongolo, garage Fissel Mbadane, poste Médine.
Lu ëpp 20 ci ay moto Jakarta taxaw ci buntu polyclinique bu Médina. Ñu ci bëri nag doon yu bees tàkk, seeni dawalkat toog ci kaw. Ñu toll ci diggante 16 ba 30 at. Ñu ci bëri sol ay casquette ci seen bopp. Lu soxal casque yi ànd ak moto yi nag, ñu ci bëri nag ne amuñu ko, ñenn ñi ne indiwuñu seen basa, maanaam am naa gëléem waaye ma nga gànnaar.
Waaw. Yoraguma casque bi.
Casque dama ko fàtte kër ga, dama koy jëlee léegi ci kanam. Man damay demaat kër ga nii, mu nga bàyyi kër ga.
Non, man dama war a jëli sama casque tey. Waaw, danaa ko jëli Kër Massar. Non, dama ko fàtte. Dama ko fàtte, loolu la rek.
Dafay yéex a dégg information bi.
Waaw, loolu la rek.
Alassane Sow nag moom war na toll ci 30 at, mu doon ko tuuti ak xees, mu rafetlu naama mesure yu ñu jël, waaye moom li mu wax leer na, tàmmul sol casque.
Ba ma dalee dawal moto ba léegi tàmm ma casque quoi, wax dëgg Yàlla. Ah, dafa nekkul sama besoin rek.
Lu tax nekkul sa besoin te yow yaa ngi ci circulation
Te ñii dañ ma koy wax ba sonn, del takk casque, del takk casque, mais man damaa dëgër bopp. Depuis 2006 ba léegi maay dawal moto, mais du ma takk casque. Client dañ ma koy wax ba sonn, mais non, kër ga am naa fa casque, am naa fa ñaari casque. Mais Non, dara, dama ko mënul takk rek.
moto doo ko jël?
Su ma ko takkee daf may déranger quoi.
Ñu bëri nag leer na leen ni dogal yooye ñu jël doon na lu am solo, ndax dafa di lu leen di sàmm.
Ma ne li mu wax moom c'est normal, c'est obligatoire. Waaw, parce que ñun suñ kaaraange la quoi. Waaw, ñun moom li ñuy sàmm la. Waaw, te soo defee choc ak accident yëpp da lay permettre nga gën a am sécurité. Waaw, instant yi moom yoruma casque, mais soobee Yàlla suba bu may xëy si dinaa ko indaale.
Ngaaka buy dawal laa, mais foo ma fekk maa ngi sama casque. Ñen ñi nag dañuy naan ay boy disco laa sol sa cap, duñu yor casque, wala ñu naan damay déranger, mais bu la déranger ba nga gaañu ci bopp, di nga xam ndax di nga sol mbaxana.
Kon noone nag ñoo ko déggandoo, mu mel ni dogal yi le soofu leen.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci xibaar bi ñu dab léegi, mu di libération kii di Abdou Karim Gueye Xurum Xaq ak Cheikh Oumar Diagne. May nañ leen liberté. Gannaaw loolu nag, collectif ñoo lànk di ko rafetlu. Ñoom def nañu 4 weer ci kaso bi. Collectif ñoo lànk nag di ko rafetlu ba pare sàkku ngir ñu libéré mboolem détenu yi des te ñu yaakaar ne politique a tax ñu yóbbu leen ci kaso bi. Augmentation yi ñu def keroog fii ci nag ci Sénégal, du rek carburant bi, waaye nag courant bi tamit sax ci la. Tax nag ay acteurs économiques ne boo moytuwul dana nasaxal entreprise yi ci réew mi. Gëstub Ana Rocha.
Dogal bu bees bi nguur gi jël bettul dara ki di docteur Seydina Omar Sey, économiste bi nekk ca laboratoire de recherche économique et monétaire bu FASEG, nee na dafa am déséquilibre boo xamante ne war nañ ko xoolaat.
Bettuñu, parce que boo xoolee ni prix yi nga xamante ni àdduna ni muy demee ak conjoncture bi xew, perturbation ci chaîne de logistique yi nga xamante ni lépp a jafe, donc dafay am renchérissement des coûts. Lu ci ëpp boo xoolee daawuñu dab mooy état moo daan nàcc di def li ñuy tudde subvention, mooy vérité prix yooyu daanaka daawoo ko observé ci marché yi.
Dogal bi nag dina métti loolu ci entreprise sénégalaise yi, muy gis-gisu njiital CNES, Confédération nationale des employeurs du Sénégal, Adama Lam.
Ñun li ñu waroon a def, li ñu ko waroon a def, defuñu ko. Loolu nag moo indi tey ñu yokk njëg yi ci période bi nga xam ne waruñu ko woon yokk. Loolu li muy indi mooy entreprise bi nga xam ne ci courant beeg gasoil bi, mine beeg, ñëpp ci loolu la ñuy dox. Compétitivité amatuloo ko, mooy jënd ak jaay bi da nga ci xaw a sax, parce que amatul li ngay jaayee dafa yokk, yokk bu day nar a yokku. Parce que nag nañu xam ne que yi prix yi ñu yokk, il faut que ñu nit ñi répercuter ko ci consommateur bi.
Faw ñu taxawal ay mesures d'accompagnement ngir gën a jàppale lii di entreprise sénégalaise yi, rawatina PME, PMI yi nga xamante ne taxuñu ko am doole noonu.
Ci gis-gisu docteur Seydina Oumar Sey.
Il faut que tey ñoom ñëpp ñu xool nu ñuy organiser woo, nu ñuy xoolee nan la ñuy gën a yokkee tey jii seen stratégie de production yi, ci seen diagnostic financier yooyu yëpp, ñu xool yenn coûts yi, nan la ñuy defee optimisation de toutes leurs charges et de l'ensemble de leurs recettes, parce que tey jii vérité bi mooy dafa am yoo xam ne yu bari état mënatu ko gàddu. Donc entreprise yëpp a war a adapté wu, parce que boo adapté wul ak situation bi, daanaka da ngay gis ni da nga fiy jógee.
CNES xalaat na ba noppi ay saafara, waaye laata loolu faw mu daje waxtaan ci ak kii di premier ministre Adama Lam.
Ñun nag bind nañu premier ministre depuis mu ñëw pour wax ko ne ko dañu bëggoon ñu am waxtaan wu xóot. Antu na ne incha Allah dinañ ko def. Ci boobu nag lañ bëgg a taxaw pour wax ne que état bi il faut mu wàññi train de vie, maanaam dundam bi muy nekkee kenn attanu ko.
Njëgu courant bi kon dina yokk, waaye nag daañu ko appliquer par tranche bu ñu sukkandikoo ci gouvernement bi. Ñi nga xamante ne nag ñoo di usager yi wala ménage yi nga xamante ne duñu consommer lu ëpp 150 kilowatt par heure, ñoom bokkuñu ci bile dogal.
Ñu wax ci wàllum njàng meek njàng mi ak UES, di Union des enseignants libres, Union des enseignants du Sénégal. Ñoom nag déposé nañu tey ab préavis de grève. Syndicalistes yooyu la ñu bëgg mooy ñu daal di reverser décisionnaires yi ci corps fonctionnaires yi ba noppi yokku âge retraite bi, yóbbu ko ba 65 ans. Ñu teewlu ci Abdourahmane Kane, mooy secrétaire général bu UES, kàddu yi mu dénk Alaaji Njogu Jeen.
Préavis de grève bi am na 10 points, waaye nag am na ci poñ yi nga xam ne yaakaar nañu ne ay poñ yu incompressible la. Bu si njëkk mooy le reversement des décisionnaires, ñu def leen ci corps fonctionnaires yi. Et nous savons que décisionnaires yi corps la boo xam ne kenn mënu la wax ne kañ lañ ko defoon sur place, et nous pensons que nag il est temps ñu réviser waat texte fonction publique yi, xoolaat ko bu baax. Beneen bi mooy âge retraite bi, pour ñu ko bëgg ñu yóbbul leen ko 65 ans, pour mun leen a permettre ñi nga xam ne cotiser wu ñu woon lu mat ñu mën a cotiser waat pour préparer am une retraite au moins un peu bu tane daal. Beneen bi mooy formation yi, ñu def commencé waat formation yi au niveau de la FASTEF, au niveau reprendre fonction formation yi au niveau de l'NSTP, au niveau de l'ENFEFS, au niveau de la FASTEF, ak aussi mu am formation pour filière yi nga xam ne amaguñu ko, comme traçage, cordonnerie, informatique entre autres, ak aussi plan de carrière u professeur contractuel yi ñu respecté ko, di tenir seeni commission à temps, te xam ne ñii dañ leen a war a jox cër, te mun nañ am nañu 12 catégories, pourvu que rek ñuy def commission yi à temps et à date échue, pour mun leen permettre ñu def benn carrière, mun a am benn pension bu décente.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ñu wax ca la xewoon ca Melilla, nga xamante ni am na nag 13 migrants yoo xamante ni dañu leen condamné ci ay ca prison bu Maroc.
Waaw, noonu la demee. Justice bu Maroc moo yokk ci li nga xamante ne moom lañ leen njëkkoon a teg daan, mu di teg ci 6 weer ci 10 migrant ak ñett yooyu. Loolu tax nag léegi 3 at kaso la ñu tëj. Ñoom nag dañu bokkoon ci 2000 doomu aadama yi nga xamante ne dañoo bëggoon a dugg ca cité autonome bu espagnol bi di Melilla, nekk ca nooruk Maroc. Loolu 24 ci weeruk juin atum 2024, 2022 la woon. 23 nit ñàkkoon ci seen i bakkan ci migrants yooyu. Loolu la kilifa yi jàppoon, waaye Association marocaine des droits humains ne 27 ñoo ca ñàkk seen i bakkan. Ci Maroc la ñuy desandi ba léegi ak ni ñu li ñu nemmeek ci wàllum politique. Doomu Maroc yi intéressé wu ci wàllum politique bëriwuñ, te itam ñoom daal wóoluwuñ politiciens yi. Loolu ab gëstu bi benn kuréel am foofu ca Maroc moo joxe yooyu résultat. Xadim Mbay.
Ñu bari ci Marocain yi daray politique fulaalu leen. Loole nag nekkul loo xam ni ab cliché la, lu dëggu la ci royaume chérifien. Benn enquête boo xam ni Centre marocain de la citoyenneté moom moo ko def di dëggal lu ni mel, di xamle ni boo jëlee 8 ci 10 doomi aadama ci ay Marocain amuñu ngëm-ngëm ci seen gouvernement. Ci booba fekk na 81 ci 100 boo jël ci ay Marocain, ñoom jàpp nañ ni li nga xam ne moo di opposition bi defuñu seen war. Idrissa Essawi moom nag analyste politique la, moom moo ñuy wax lu tax Marocain yi mel ni lee. Dafa fekk ni nag fan yi am na ay ñaawteef yoo xam ni dañ koy gis ci way làngu politique gi, moo tax Marocain yu baree bari amatuñu ngëm-ngëm ci ñoom.
Ces hommes politiques.
Sondage bi ñu ngi ko amal ci jamono joo xam ni jamono ju métti la, dajeek njëg yi ci dund bi, ci luwaase ak lépp loo xam ne askan nañ koy soxla mu cher loolu. Analyste politique bi di wax naan way politique yi li gënoon ci ñoom moo di ñu gën a xam bu baax li nga xam ni moom leen askan wi bëgg a wax ci résultat yi sondage bi wane.
Le sondage.
Jàngat bi nga xam ni moom la CNG bi def Dafa nekk lu am solo li nga xam ne kilifa yi nga xam ne ñooy def politique ak ñu yor réew mi war nañ ko war a saytu bu baax, bu ko defee ñu xam bu ëllëgee nan lañ war a mën a yoree li nga xam ni moo di sunum réew.
Dans ce pays.
Moo ne day Maroc bokk na ci réewi arab yi nga xam ni ci Afrique du Nord rawatina yi njëkk a nangul ay parti politique yu bari, waaye teyit di ñaax askan wi ñuy bëgg di dugg ci li nga xam ni moo di politique ak woteeg yu ni mel. Loolu nag ñu ngi ko dëxañañ ci constitution 1962 ba tey. Khadim Mbaye, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Ñu dem ca Soudan nga xamante ni tàmbali nañu waxtaan wa diggante ñi seq langue politique ba ngir xool nan la ñuy déggoo ngir transition ba fa.
Parti politique démb la ñu door yooyee waxtaan. Li ko sabab nag moo di am ab déggoo, formé ab gouvernement yi nga xamante ne ay civil ñoo cay nekk, ak itamit di saafara jafe-jafe yeeg ñi nga xamante ne bi coup d'état militaire bi amee ba léegi kenn adduwu ca. Seydou Nourou Ba.
Lenn ci poñ yi nga xam ne ko doon waxtaanee mooy politique fexe ba jëlee administration Omar El Bachir gannaaw bañ ko daanalee ci jàppant yu fa amoon 2019. Bokk na ci li gën a am solo ñu fa doon waxtaanee ay bés ñu weesu. Li nag jëm ci daal di tas bànqaas yi nga xam ne mu ngi nekkoon ci nguuru Omar El Bachir ak jëlaat koppar ya, bokk na ci li waral tension amoon diggante ña jiite politique ba foofee ak armée bi laata ñuy daanal moom mi di Omar El Bachir. Jublu ci nag résultat yi jóge ci boobule conférence boole lu ëpp ci ay doomu Soudan doon lu mat sëkk, waaye tamit ku ne wax sa xalaat di ay kàddu Khalid Omar Youssef ci ab ñu war a amal jëmmi jamono. Dina ci bokk yeneen i laaj yu am solo lu ci mel ni accord cadre justice ci xool nguur gi ña ko war a jël ak nañ koy jëlee, waaye tamit fexe ba soppi secteur sécurité ak xaatim bi ñu amaloon ngir déggoo am 2020, waaye tam tension bi nga xam ne mu nga am foofee ca bët gànnaaru Soudan. Coup d'état bi nga xam ne amoon na 2021 moom moo jeexaloon accord bi nga xam ne demoon na ci jàll di séddoo nguur gi diggante armée ak ñi nekk ci yeneen i bànqaas ngir liberté ak changement am foofee ca réewum Soudan. Waaye tam coalition bu boole ay civil ñu dal di ko samp ngir dal di jëlee foofee kii di Omar El Bachir. Ay diplomate ak ay njiit ay militaire nag ñoom ñoo dal di xaatim déggoo ngir dal di samp na mu gën a gaawee gouvernement bu bees ci ba ñu lancé ñaareelu phase waxtaan yooyu lee.
Ca Uganda lañ koy jeexee ak ab tribunal bi niilal talaata ak tey jii nii benn pàcc ci loi wu communicat bi ñu jëmale ci wàllum communication. Loi boobu lax lañ doon sukkandiku ngir yóbbu kaso wala bokk buñ xatal ñenn ñi nga xamante ne ñooy ŋaññ nguur ga, bokk ci ay taskatu xibaar, naka noonu ay bindkat. Ñaar ci ñoom sax dañoo daw laqu ci Allemagne.
Jaajëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Ñu dalal Youssouf Bodian ci sport bi. Youssouf, nu ngi lay nuyu.
Di la fay, Barthélémy, di nuyu ñëpp.
Tàmbale ko football, CHAN 23 bi ak équipe nationale locale bu Sénégal nga xamante ni tey lay wutali Algérie.
Waaw, loolu lay demee. Ñoom kon équipe bu Sénégal, ginnaaw kon préparation boo xamante ni amal nañ ko ca Tunisie, amal fa ñaari match xarito, tey la ñuy dem kon ca Annaba. Foofu la ñuy amalee seen phase de groupe jëm ci CHAN boobule. Sénégal nag ci matcham bu njëkk ci wàllum préparation 0-0 la def digganteem ak Niger, daal di daan démb Congo 1-0. Ba tax na kon ki leen di tàggat di Pape Thiaw jàpp ni def nañu bilan bu baax kon ci wàllum préparation boobule. Ñu déglu ko ak Babacar Fall.
Le bilan, je dirais un bilan positif. L'ensemble des deux matchs.
Suñuy xayma, yaakaar naa ni bilan bu baax la ñu def ci ñaari match yi. Jëluñu but te tamit am nañu occasion yu bëri. Léegi faaw ñu gën a liggéey ngir ñu gën a efficace, gën a dugal ay but. Liggéey nañ tam bu baax a baax ci condition yu baax. État d'esprit bi baax na, groupe bi déggoo nañu te bëgg nañu def lépp ngir amal participation bu am solo ñu ngir ñu mën a bind seen histoire bopp. Xam nañ ni CHAN bi compétition la boo xamante ni dina tax joueurs locaux yi mën a wanewu. Moo tax ñoom bëgg nañu fës, waaye tamit àndandoo fës te def dara pour seen réew. Yaakaar naa ne loolu lu baax la. Staff bi tamit muy ci ginnaaw équipe bi ngir jox leen moyens yëpp, techniquement, tactiquement ak tamit mentalement, ngir ñu pousse groupe bi mu dem jëli objectif bi ñu am ci compétition bi.
Notre objectif dans cette compétition.
Waaw, mu ngoog Youssouf, mu nekkoon Pape Thiaw. Ba léegi CHAN bi ñuy waajal, équipe yaa ngi wéy ci seen i match amicaux ngir gën ko waajal.
Jamono bi ñuy addu kon, RDC di ñetteelu adversaire bu Sénégal mooy daje ak Mali. RDC nag moom jot na koo gagné ñaari yoon. Ghana Mozambique 15h30 lay doon. Ci CHAN boobu tamit ñuy xaarandi ci Algérie équipe bu Cameroun. Ñoom nag seen président fédération di Samuel Eto'o, démb ambassadeur bi moo ko dalal, di ambassadeur bu Algérie foofu la ca Yaoundé.
Ngir kon ñu sekk waxtaan. Li ko waral mooy jafe-jafe yi am diggante supporter ñaari réew yi bi ñuy jongante match retour éliminatoire Coupe du monde bi passé, ndax ñoom dañoo accuser kon Samuel Eto'o yi dafa ger arbitre gambien bi di Bakary Gassama ngir kon mu jox leen ndam li. Ba tax na am na tension yu bëri am, rawatina ca Qatar. Samuel Eto'o jot na sax wékk benn waaye bu doon def live di algérien, di ko doon ko tooñ bés bi nga xamante ne kon ñoom ci la ñu leen éliminé. Moo tax na ñoom kon dañoo bëgg jàmm am laata seen équipe di àgg foofule ca Algérie, ndax fa la ñuy jogante di CHAN bi. Ñoom seen match bu njëkk kon seen diggante ak Congo lay doon lundi bii di ñëw, Barthélémy.
Nañu lijjanti loolu waay, loolu warul yàqu CHAN bi de.
Effectivement.
Acca, ñu wax Youssouf ci wàllum basketball ñeel jigéen ñi. Diamaguène basket club nag mu ngi nekk di waajal bu baax saison bi ñëw.
Ñoom nag ren la ñu yéeg gagné championnat D2 bi, war kon dem ci première division bi door kon le 21 janvier. Diamaguène basket équipe bu ndaw la, waaye ñoom am nañu ay ambition. Ñoo la ci ak Soda Thiam.
Ñu sanc ko atum 2017 2018, gannaaw gi mu def ñaari saison ci D2. Diamaguène Basket Club nag daal di nay def ab jaloore gannaaw ba mu yéegee ci première division bi. Loolee nag di gént gu doon dëgg bu ñu sukkandikoo ci kaleen di tàggat di Souleymane Badji.
Am nañ ci contentement, am nañ ci contentement bu baax a baax. Nekk na rêve boo xam ne dañ ko réaliser. Nekkoon na loo xam ne dañ ko doon xalaat tout le temps ne kañ la ñuy am équipe banlieue boo xam ne dina yéeg D1 et pourquoi pas du nekk ñun. Donc ñu liggéey ci, après Yàlla dimbali ñu ci ba ñu accéder ci.
Moom champion D2 bi nag, lenn rek moom moo di mëbëtam gannaaw ba mu yéegee ci première division bi, moo di des fa.
Objectif mooy jéem a fexe nu ñu góorgóorloo ba équipe bi des D1, yàgg fa, ñu yàgg fa bu baax. Et puis jéem a xool ak année yi di ñëw nu ñuy liggéeyee pour jéem a gagner championnat Sénégal D1 et même Coupe du Sénégal.
Gannaaw saison bu yàgg bi nga xamante ni Diamaguène Basket Club def na ko, moom fi mu nekk nii ay fan képp la daal di am ngir waajal matcham gu njëkk ci élite bi. Waaye nag kaleen di tàggat ànd na ci xel mu dal ndax équipe bi mu yor ay xale ci nekk.
Temps de récupération bi doyul parce que championnat bi guddoon na, tournoi montée bi tamit même chose. Après ñu ñëw di waaj a commencé ni première division bi. Donc nekkul loo xam ne dina yomb pour xale yi, dina yomb pour ñun, mais je pense que équipe bu xale la ñu yor, donc avec le temps dina ñëw, dina ñëw bu baax a baax a baax. Bien vrai que ça va être très dur, très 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 dur, mais on va le gérer, incha Allah.
Diamaguène Basket Club war a jongante ci première division ñeel jigéen ñi, ànd ceek UCAD Basket Club, di ñaari promu yoo xamante ni seeni mbëbët yépp moo di ñafe ba des ci première division boobule.
Soda Thiam, kon première division bi ak championnat yu Sénégal ci wàllum basket officiellement incha Allah dina door le 21 janvier, Barthélémy.
Jërëjëf Youssouf Bodian.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Taal bu të tàkk wet gu ne nga koy uppee. 22 mesure L'Observateur ne nañu moom la état bu Sénégal génnee ngir dakkal accident yu bari yi ci réew mi. Ubbil yéenekaay bi, dogal yi démb lañ leen jël ca ndajam conseil interministériel ga ñu gonte woon ca jam ñaajo. Ca dogal yi, yéenekaay bi ne nañu bokk na ci arrêté bu ministère des transports war a génnee fii ak 3 fan. Mu di arrêté boo xam ne la cay nekk mooy oto bu ñu indeete ci réew mi ngay def transport nit, bu fi liggéeyee lu mat 10 at ca la yam. Oto transport marchandise it, ku ci liggéeyee ci réew mi 15 at ca la yam. Bokk na ca dogal yi it wata yi daw dëkk ak dëkk di transporter ay doomu aadama, woto yooyee amatuñu droit daw diggante 23 heures, mu di 11 heures ci guddi, ba 5 heures du matin. Pneu occasion yi dootuñu duggati ci réew mi. Chauffeur si dawal wata transport yi, bu dee ay nit ngay yab, doo am permis bi li fekk amoo 25 at. Bu dee wata ba nga yor transport marchandise la, doo am permis bi te amoo 23 at. Le Témoin nañu ginnaaw 10 commandement yi ñu fi waxoon 2017 ngir ne dañuy wàññi accident yi te mujjul fenn, jëlaat nañu démb yeneen 20 mesure ak ñaar. Bokk ci mesure yu yees yi jëlee fi tifaaxan lii di porte bagage ak i Versailles. Bokk na ci taxawal ab structure multisectorielle bu ñuy dénk ab officier supérieur ngir muy saytu doxalinu code de la route ci réew mi. Vox Populi bind ne état bu Sénégal teg na 20 mesure ak ñaar yu wow kong ngir dakkal nit ñu bari ñiy faatu ci tali bi ci accident. Soleil national nañu mesure yi état bi Sénégal jër ngir wàññi accident yi ëpp nañu 20 mesure ak ñaar, 23 mesure lañu. Journal L'Info di ñu wax ci xëta mu njëkk ne nguurug Sénégal génne na leraw gi ngir tàllal nu na rak ñi ci kaw tali bi te duñu doxal yoon.
Yoon wi état bi jël ngir wàññi accident yi, Sud Quotidien nee nañu ci ñaar la ko tënk. Benn moo di sensibiliser ñi séq transport bi, xamal leen li ñu war a def ak li ñu warut a def. Ñaareel bi di ku deful yoon ñu rëq sa ndigg. Sud tënk wax ji ci ñaar, di ñu xamal ne premier ministre Amadou Ba génne na yat wi téye ci bi loxo, beneen loxo ba mu téye fa carotte wa, di tam-tamal transporteur yi. Accident bu miti ba am keroog ci 6 kilo ci yoonu Kaffrine wi, Le Quotidien nee nañu tiis waa ngay gën di diis gann ci askan yi, waaye nag solidarité gu mat sëkk feeñ na ci. Ci ñi waneek solidarité, Source A mi ngi ñuy wax ne sang bu tedd ba ca Touba ràññeeku na ci. 40 million moom la Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, génnee ngir jàppale ko ñu loru ci accident bi. Accident bu 6 kilo bi, ñaari kaar yëmbëkkante. Enquête ba ñuy def ci accident ba, Libération nee nañu yu garaaw a garaaw feeñ na ci enquête ba. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Bis bi ñu ne moom la ab pënam toj, yéenekaay bi nee nañu enquête ba wane na ne amul woon assurance. Am na it ay rëq-rëq yu enquêteurs yi gis ci visite technique bu ñaari bus yi, ba tax ñi nga xam ne ñoo moom bus yi, enquêteurs yi woolu nañu leen tey ji ci suba. Tey ci suba, journal L'Observateur dafa xëy seeti ay nit yoo xam ne accident de la route moo yàq seen àdduna. Bokk ci ñoom waa ji di Mamadou Sarr, dib chômeur bu toll ci 32 at. Nee na waa L'Observateur keroog ba mu accidenté, ab tànkam ci suufu kaar bi la ñu ko fore. Mu ne li muy dund jamono ji miti na miti boo xam ne heure bu xëyee faatu rek lay bëgg. Mamadou Faye, adjoint chef budget rectorat bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar, moom it mi ngi wax ci L'Observateur ne bi mu accidenté dañoo dagg ab tànkam, mu hospitalisé 3 at. Bi mu wéree ci la ñu ko dàq ci fa mu doon liggéeyee. Keneen ku xëy di defi ndénkaane ci L'Observateur moo di waa ji di Mamadou Niang, moo yore communication bu association gi ëmb ñu accident ci réew mi. Mamadou Niang nee na ba mu accidenté ca la ñàkk loxo ndeyjooram, ca la ko jabaram wanee ginnaaw ne dafa dem yóbbaale ay doomam. Ñu des ci kaw tali bi ba léegi, waaye ci weneen anam. Journal Le Mandat ak La Sénégal ñoo ngi ñuy xibaar ci seen xët yu njëkk ne première piste rurale bu programme d'urgence développement communautaire bi ñu defaroon 2015, mu jóge woon ay relaawo demoon ba yare laawo, askanu dëkk ba doon sàkk ñu goudronné na ko, danañ ko goudronné yóbbu ko ba Linguère mu jaar Labgar. Xibaar bi yéenekaay yi nee nañu ñoo ngi ko siiwal keroog ci am ndaje mu Muntaga Sy, maire bu ay relaawo, séqoon ak askan wa ca jéeri. Lu ëpp 100 chef de village, ay conseillers municipaux, ay kilifa diine, ay kilifa aada, kilifa àddina yu fekk baax ca tund wa. Yoon woowee ak ni mu meloon, tiitaange ga ci askanu jéere ji amoon léegi tey mu jeex. Ma jeexale ak histoire bu doy waar te daw yaram bi ñu doon àtte ca tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. Ubbil Source A. Fatimata Ndiaye ab jaaykatu jën la bu amoon ab pàkk di ko tabax, waa DSCOS aaye ko ko, mu bañ continuer di ko tabax, lu mu for def ca ba far mujjee ca kaso ba. Yéenekaay bi nañu bi ñu koy àtte ci tribunalum Ndakaaru, jooyloo nañu bare ca saal ba ne Fatimata Ndiaye dane juge bi: damay jigéen ju sësul ci kenn, am juróom-benni doom, fa ma dëkkoon luye fa dañ ma faa génnee ndax dama amee woon ay arriéré location, bëggoon naa jëlub néeg, waaye fu ma dem ba wax ak boroom kër gi, bu xamee ne damaa yor juróom-benni doom du ma nangoo luye ab néeg. Procureur be kàddu yu mu yëkkati jagleel ko Fatimata Ndiaye, yéenekaay bi nee nañu moo di dane ko: man mi maa la mandat dépôt, waaye nag aw ma woon pexe ndax dangaa jàddu yoon. Mu ne ko bi nga ma expliquer sa histoire, wax ma ni mbir yi demee, sama xol dafa tooy ba bi ma demee sama kër sax sama xel mi ngi woon ci yow.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yéen it jërë ngeen jëf. Ñu yegg si nag ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis ak RFM, ñuy waxtaanee mesures yi nga xamante ni autorités yi jël nañ ko ngir gën a taxaw kaaraange gi ci yoon yi gannaaw accident yu métti bi, accident bu métti bi am ca si kilo ga ca Kaffrine barki Dembo Ndiaye. Ngir waxtaanee lu ci jëm, ñu ngi ci ligne bi ak Ibrahima Ndongo. Monsieur Ndongo, nu ngi lay nuyu.
Barthélémy, ñu ngi lay fay.
Yow sa xam-xam dafa màcc jëm ci wàllum transport. Beneen intervenant bi Matar Faye. Monsieur Faye, yow itam ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Barthélémy, di la nuyu, di nuyu sama frère Ndongo.
D'accord, yow yaay directeur exécutif bu kuréel gi ëmb assureur yi nekk fii ci Sénégal. Waxtaan wi dama koy tàmbalee yow Ibrahima Ndongo. Yow sa xam-xam dafa màcc ci wàllum transport. Gannaaw li xew barke démb ca Sikilo, métti Sénégal yëpp, di indi tiis ci réew mi, gouvernement bi dafa def conseil interministériel, jël ay mesures. Toll nañ ci 22 mesures yoo nga xamante ni jël nañ ko daal ngir lu ne mel bañati fee am. Yow sa xam-xam màcc ci wàllum transport, mesures yi xam naa jàngat nga ko, loo ci mën jàpp?
Waaw, xanaa di nuyu bu baax Matar Faye, sama xaritu séeréer boobu. Xam naa yéen ñaar di gën complot sama kaw tey.
Loolu xeewal rek la, ay séeréer seq la moom, xeewal la.
Dëgg la, mais nag maa ngi masawu ñuy ñàkk seen bakkan, ñi am ay gaañ-gaañ, di jaale ñuy am ci ay ñu si génn seen bakkan, ñàkk seen bakkan. Mais li nga xamante ni njàngat mi parce que le temps n'est pas long, moo di ni en 2017 dafa am 10 mesures yu ñu fi jëloon. 10 mesures yooyu tey jii, dégg nga, ñu jëlaat yeneen 10, parce que loolu yëpp, dégg nga, lu ko waral mooy on réagit par rapport à une situation et on réagit de façon dans l'émotion, mooy dañuy tiit di wax. Dégg nga, man je suis d'accord que dañu war a jël ay mesures.
Mais na jël mesure yoo xamante ne mën na ko appliquer. Bii nga xamante moom lañu def jël ko démb, yi ñu jëloon en 2017 ñoo ko gën a baax ci man, sama xalaat bu baax. Sama xalaat bu gàtt. Ñoo gën a baax. Mais est-ce que la taxoon yee mën ñu ko appliquer ba léegi ci dina tax da nga yi ñu mën ko appliquer li par en tout cas point premier point bi nga xamante ne dañoo wax ne dañuy créer benn organisme boo xamante ne day am autonomie, am auto indépendance, mooy koo xamante ne moom bokkam ci sañ-sañ. Dégg nga, te officier supérieur moo fay nekk. Dégg nga, loolu moom lu may rafetlu bu baax a baax a baax la. Mais ci buñ ko xoolee ci contenu bi daal, man di wax dëgg Yàlla, gis ma loo xamante ni daf fi changé, ndax li nga xamante moo fi nekk mooy code de la route bi fi nekkoon moo fi nekk, bu texte yi fi nekkoon ni fi nekk, 10 points yi fi nekkoon ba léegi ñu ngi fi, kenn appliqué wu ko. Ñu fabaat léegi 22 ñoo tegaat ko fi. Lépp da nga ci réaction ci benn accident bu grave fi am boo xamante musul am bu ni mel. Kon nag li nga xamante moo nekk mooy dama gis ne ab lajj moo am, lajj moo am ci kaw ni ci politique sécurité routière bu Sénégal. État bi am na une politique de sécurité routière, mais def di ni est-ce que man doxal na ko? Ndax bu ko doxalee tam, bu ko doxaloon boobu ba léegi si duñu ko gis, accident yi di gën di bari, accident yi di ñi siy lor di gën di bari. Échec boobu nag lu ko waral mooy problème yi amoon ba léegi, même nit ñi fi nekkoon di yor prévention routière bi, dégg nga, sécurité routière bi, je veux dire. La sécurité routière, parce que prévention, wax dëgg Yàlla, Matar Faye nga si moo di def li muy war def. Mais sécurité routière bi globalement nga xamante ne ça relève de l'État, de la compétence de la souveraineté de l'État. Dégg nga.
Dafa xaw a sooxe.
Dégg nga, def les mêmes stratégies. Dégg nga, lajj lajj bi nga xamante ne tey jii moo indi lii.
D'accord, jërëjëf Ndongo, maa ngi dellu si ci yow léegi. Monsieur Faye, directeur. C'est vrai que Ndongo mu ngi koy wax, am na ay mesures yu ñu njëkkoon a jël, application bi de def défaut, ñuy dolliwaat, jëlaat yeneen mesures. Est-ce que xel mënul tey, est-ce que aussi Sénégal yàgg nañuy jël mesure, mais sur le terrain parfois buñ ko dee defee it, suivi bi ci war moo ci dul am?
Waaw, xam nga fi nga tàmbalee, fi nga teralee noonu lay tàmbalee, mooy maanaam wàllu suivi bi. Alors donc je voudrais même avant ça loolu sax ba vraiment saluer initiative bi nga xamante ne président de la République am na ko bi Dieye Diamé, ba joxe instruction pour que son premier ministre dajale maanaam toutes les parties prenantes, ñu jéem a ñëw xool vraiment lan mooy saafara si. Et je pense que démb réunir nañu, tënk nañ ko. Mais comme il a dit Ndongo, c'est vrai que man j'ai participé à plusieurs conseils interministériels et j'ai eu à proposer beaucoup de mesures. Vraiment, dont même il y en a quatre ou cinq yoo xamante ne bokk na ci 22 mesures yi. Mais tey jii je pense que ne su fekkee, parce que sécurité routière dafa di loo xamante ne lii, j'ai l'habitude de le dire, c'est pas quelque chose de l'abstrait, c'est quelque chose de concret. Et comme c'est du concret nag, il faut qu'on y aille jusqu'au bout. Parce que partout où la sécurité routière a fait ses preuves ci àdduna bi, c'est parce que dañuy teg un binôme contrôle sanction bu mucc ayib, boo xamante ne ñëpp ci tënku. Tey jii mesures yi ñu jël nii, je me réjouis que ne effectivement on a mis en place un conseil supérieur de la sécurité et de l'éducation routière pour le suivi des recommandations. Tey jii bu lajj ji day am ëllëg, ñooñu la ñu war a rendre, la ñu war a demander ay comptes. Parce que tey jii teg nañu li nga xamante ne lii moo mën a indi saafara ci dëkk bi ci wàllu xeex accident, ci wàllu réduire.
Li des mooy doxal ko, appliquer ko.
Doxal, xoolal su nga affaire bi. Y a pas 36 000 chemins mille solutions. Tey jii am na loo xamante ne ay mesures la indi nañu ko teg no àdduna bi yëpp ñu ngi janoog ñun, Sénégal gi ñëpp ñu ngi janoog ñun. Tey jii vraiment je pense que ne tey jii li ñu war a def mooy lan? Mooy conseil boobu ñu teel ko taxawal. Ñi ci war a bokk ñu bokk ci, ñañ ca war a dugal aussi ñu dugal leen ci, parce que aussi bon, il a dit, il faut qu'on se regarde en face et qu'on se dise la vérité. Ñu xool ñan ñoo ci war a bokk, ñi nga xamante ne ñii am nañ ci wàll, ñu ñëw dugg ci et puis ñuy suivre. Mais je pense que ne ces mesures là, et ça c'est une ultime conviction, que ne tey jii suñ ko suivre, appliquer ko, évaluer ko aussi, ça il faut le dire, c'est-à-dire suivi évaluation la nekk. Maanaam fan lañ ci toll.
Suivi évaluation.
Fu ñu ci toll, lan la ñuy def, lan la ñu deful, ñu xool comment quand même gën a xool lu ñuy parfaire. Mais je pense que tey jii vraiment moi je salue cette initiative du gouvernement Sénégal, parce que ñoom rek ñoo am sañ-sañu définir la politique nationale de sécurité routière. Ñun on vient, on leur porte quand même un soutien, on leur apporte notre soutien, ñoo leen di accompagner, parce que sur le terrain aussi ñun ñoo ca nekk. Ah, les ONG, les experts comme Ndongo et d'autres personnes yoo xamante ni am nañ ci wàll ci liggéey boobu. Mais je pense que tey jii ay mesures yu may rafetlu la, naam am na ci yoo xamante ni jëloon nañ ko ci du temps de, comment ça s'appelle, Hadjibou Soumaré, du temps de Abdoul Mbaye, du temps même de Boun Abdallah Dionne, mooy bi gën a récent. Yooyu yëpp j'y ai participé et il y avait des mesures, et mesures yooyu am na yu dikkaat ci 22 mesures yi. Waaw, ngala nag nañ ko appliquer et incha Allah je pense que ne Pour ñu appliquer ko, conseil bi rek moom mooy solution bi.
Mooy solution, mooy conseil supérieur bi pour la sécurité. D'accord, monsieur Faye, dinaa dellu si ci yow, mais Ibrahima Ndongo, du ñàkk dégg nga leen sax, mooy chauffeur horaire yi. Ñoom xam ne dañ leen fixer heure de 23 heures à 5 heures du matin du ñu daw. Loolu mesure boobu lu mën a nekk la, parce que ñoom ñu ngi ko commencé casse.
Dama lay tontu d'abord ci loolu, mais dama lay bëgg wax ni comme ni ko Matar waxee. Man Ibrahima Ndongo, kenn mësuma convier benn yoon ci benn conseil interministériel, ça je le dis de façon claire et nette. Te moom ci boppam xam naa ni dina am ay activités mi def tam, dina ma ci invité, ma ñëw defal ma fara def. Kon nag loolu c'est pour kii, mais dama ne la man d'accord ma ci limitation yi. Xamul tax d'accord ma ci? Ndax Sénégal, constitution moo ne Sénégal yëpp dañoo judd yem ci droit ak ci dem, am droit di dem ak di ñëw ak seen i bagages. Mais li nga xamante ni moo nekk moo di ni aujourd'hui man Ibrahima Ndongo su ma wala Matar Faye bu yoree oto mu dégg nga particulier, bu ko neexee mu dem wax voyage guddi gi yëpp, fu ko neex mu dem, fu ko neex mu dikk. Dégg nga, keneen suñu cousin Joola bi, dégg nga ni sama moom, dégg nga, bus bi lay jël parce que c'est plus économique, ndax amul avion, passe avion amul, bateau bi de c'est compliqué. Dégg nga, bus bi la am lekku. Mais bu fekkee dafa ñëw Dakar, dégg nga, ñëw régler problème boo xam ne dans la journée la, mu jël foofu bus bi at ci Casamance wala Ziguinchor, ñëw agsi bus boobu, bu ko jëlee 22 heures, bu ko jëlee 22 heures, agsi Dakar à 7 heures du matin. Bu agsi 7 heures, dégg nga, 8 heures mu dugg ci bureau yi wala mu dox li muy dox. Bu ngoon jotee mu delluwaat bu maraîcher, jëlaat beneen oto, dégg nga, à 22 heures, fanaani waat, dégg nga, ci yoon bi xëy na, mais dem fanaan yeewoo jo këram, du jël oto du këram. Mais dama ne nañ tëj gare routière yi à 22 heures, je suis d'accord, mais dama ne oto bi daw ba 22 heures, àggul ci dëkk ak si jóge ci dëkk àggul ci beneen dëkk, yor ay góor ak jigéen, tali yoon woo xamante ne amul ay kii nu mu tudd, ay kii fi ñuy noppalukaay yi. Mooy espace de repos yi. Amu ko, dégg nga, amul ay hôtel. Mais naka nga koy fayee? Def ni dañ seet le problème qui se pose moo ni d'accord naa ci loolu ni guddi gi am na accident yu grave yu am ci guddi gi, mais accident yi, est-ce que yooyu dañuy mooy gën a grave mooy am ci guddi gi? Mais ñuy dee ci accident, est-ce que yëpp ci guddi gi la, li ëpp ci guddi gi la wala ci bëccëg bi la? Accident yi ñuy dee ci bëccëg bi ñoo gën a bari ñuy dee ci guddi, donte nañ nag accident yi gën a grave en nombre ci guddi gi lay am. Deuxième chose, léegi bu ñu waxee loolu, mais buy taw léegi, est-ce que le chauffeur bi li muy def, est-ce que dafay garer? Pourtant taw bi c'est un facteur d'accident. Mais nañ xoolan suñu ñu seet lu mën a nekk ñu def ko, mais bu question nga fab ay mesures yoo xamante ne dafa mel ni koñ teg paak ci baat bi ni ko waxal waaw wala déet, mu ni waaw, mu wax waawam joojee sama ay teguwul fenn. C'est ça la vérité.
D'accord, merci beaucoup Ibrahima Ndongo, ñu ngi lay gërëm, expert en transport. Matar Faye, ma jeexal ak yow. Gannaaw bu ñu waxee mbirum suivi bi, dans le fond, wax nga léegi ay mesures yu baax la, surtout le Conseil supérieur pour la sécurité routière bi ñu taxawal. Mais ci lu jëm ci pneu yi, parce que ñu bëri nee nañu accident yu bëri boo ko xoolee pneu yu toj bokk na ci la koy andi. Ba mesures yooyu concerné na également pneu yi ak pneu yi ñuy importé, mooy pneu venant yi. Est-ce que loolu tamit bokk na ci liy contribuer à ki li mun a contribuer à ce que ñu donne bi changé?
Bon, xam nga bu ñu nee pneu, en fait les pneus ils portent en fait le véhicule. Su fekkente ne nag vraiment vraiment da nga am ay pneus yoo xamante ne yi soit dafa usé, wala pneu yoo xamante dafa am ay hernie ci flanc yi, wala pneu yoo xamante ni wax dëgg Yàlla dañ ko réchappé. Mais xam nga loolu aussi dafay indi njàqare ci suñu wàllu kaaraange. Je pense que tey jii l'Europe ou l'Occident de manière générale dañu def en fait suñu réew yi ay poubelles, parce que pneu yooyu en fait dañu usagé, dañu utiliser ba pare. Pneu yooyu am na ci yoo xamante ne dafa avarié, maanaam du yu bees la, mais maanaam mënatul.
Durée de vie am romb na durée de vie.
Voilà, mënatul. Xam nga te avarié boobu boo xoolee sax dafay dem ba en fait ci fañ koy denc la ak nañ koy dencee. Donc pour dire que ne pneu, le pneumatique, lu am njariñ la ci wàllu oto, ci wàllu kaaraange. Te malheureusement nag ñu suñu fii côté yi Afrique dañ ko xamul, ba ku ci jël pneu d'occasion da ngay, et puis da ngay sax tu es fier même en disant que ne am naa ay occasion yu baax. Mais occasion yooyu du ay occasion dara, c'était destiné à la poubelle. Mais comme nag dañ ko jël nag indi ko fii nag, gars yi peinturaat ko, defaraat ko ba mu xaw a même kii, ñuy jël ko nag jox ñu ko nag ñu pour ñu dawal. Mais damay bëgg a wax rek ne en fait tey jii nañu jéem a rafetal. Quand je dis nañu jéem a rafetal, mooy que ne l'État qui est souverain, qui est là, moom moo ñuy yilif ñu ñëpp, jël na ay dogal. Te je pense que ne en fait les ministres yi fa nekkoon démb, ils n'étaient pas partis en promenade de santé. Dañ demoon pour réfléchir, pour xool lan mooy indi, maanaam moom mooy wàññi accident yi ci suñu réew. Len rek laa leen di reproché, laay reproché mooy que ne en fait mesures yi fi daan nekk, wax dëgg Yàlla daawul am suivi. Parce que dama naan wax ne mais attends, 50 000 mesures, par où on va commencer pour les appliquer, pour la faisabilité. Mais tey jii yàgg nga voyager, xaw ma daan nga dem Casamance, mais bu ma san dem ba Gambie. Gambie lan la? Gambie, c'est pas un état indépendant à part, mais boo demee ba Gambie, gars yi ñu tëj seen frontières yi, doo traversé bac bi. Ñiy jógee Mali ak ñiy jógee feneen tamit, bu ñëwee au niveau des frontières, ñu arrêté leen. Wala problème tey jii, ñi nga xamante ne jëluñu seen i matuwaay pour dem dëkk ak dëkk, mais bu ñu ñëwee ba ci digg bi ñu arrêté leen. Dañ ne du 22 heures à 5 heures du matin. Et puis li tax ñuy interdire loolu, on se base sur des statistiques. Les statistiques montrent que ne 80 % des accidents mortels corporels ñu ngi am ci tranche horaire boobu. Ñaareel bi, c'est sur le plan, oui, guddi boobu, entre 22 heures et 6 heures du matin. On n'a qu'à faire l'historique, remonter la pente de l'histoire. Man yi ma fekkee yëpp, c'est des accidents catastrophiques et ñu ngi am entre 22 heures et 6 heures du matin. Deuxième chose mooy que ne en fait on s'est basé également sur des choses techniques. Tey jii ñëpp xam nañ ne la conduite de nuit mënul bokk ak la conduite du jour. Booy dawal guddi, dafa am loo xamante ne lii ci wàllu gis-gis la. Et management de la sécurité nee na 90 % des informations yi ñu soxla pour dawal, mais mi ngi nekk ci gis-gis.
Mais guddi de moom, guddi de moom sax sa visibilité day réduire.
Dafay wàññeeku.
Ba pare yenn saa yi da ngay daw janoog oto mu teg la ay phare éblouir la, doo gis.
Très bien. Bon, looloo tax nag ma ne ma rafetlu mesure boobu nga xamante ne man, quand je l'avais proposé, c'était en 2004. Bon, ñuy xuus di xuus di ñëw ba tey ñu ko, mais vraiment je m'en réjouis, je félicite effectivement le premier ministre et ses ministres. Donc lenn rek la ñu di ñaan mooy que ne mesures yi baax na trop.
ñu
Mais xam nga lan la, suñ ko appliqué, et ça je répète, les textes et les règlements ne sont d'aucune valeur su fekkee ne amul une volonté de les faire appliquer.
Absolument.
Conseil supérieur boobu, maa ngi leen di ñaanal ñu samp leen. Et puis bu boobaa man suma expertise, l'expertise également des assureurs est là. Bu boobaa dinañ ñëw taxaw ak ñoom, wax leen vraiment li nga xamante ne nii moo mën a indi kaaraange ci.
Kaaraange ci yoon yi, d'accord. Jërëjëf Matar Faye, directeur exécutif bu association bi ëmb assureurs yi fii ci Sénégal. Gërëm it Ibrahima Ndongo, expert en transport. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm. Mu nekkoon gis-gis, ponk bu mujj bi ci xibaar yi. Barthélémy Ngom doon leen ko dégtal, Abdoulaye Diop ci machine bi, gërëm Maysa ci digital bi, Alaaji Ndiogu Jën ci réalisation bi, Awa Mbaye chef d'édition. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi te di leen ñaanal jàmm. Asalaamualeykum.
Nouvelle formule Malaysia anti-transpirant, anti-odeur, irrésistiblement parfumé. Avec Malaysia, sentir bon devient naturel. Déodorant Uomo Vétiver, Fresh Care, bonbon Malaysia pour hommes, femmes et enfants. Découvrez aussi la nouvelle eau de parfum Malaysia Uomo Vétiver et Malaysia Séduction. Malaysia déodorant, Malaysia déo séduction, Malaysia eau de parfum pour une efficacité longue durée par le parfumier Mirato. Exigez la qualité italienne. Malaysia, tout le bien-être en vous.
Vous êtes industriel ou particulier, vous voulez le meilleur du sanitaire pour vos maisons et bureaux, bu leen demati fenn, dem leen CCPS, le summum de la qualité à bon prix. Di ngeen fa fekk foofu ca CCPS ay carreaux ci bépp dimension ak design yu bees yu mujjee génn bàyyee ko Espagne. Les tout nouveaux modèles de sanitaire, blanc comme couleur, ay baignoire, ay cabine hydromassage pour bépp dimension, ay chaises anglaises suspendues, ay armoires, lavabo ci bépp dimension, ay évier de cuisine américain dimension bu nekk, ay chauffe-eau électrique ak ay chauffe-eau solaire pour bépp dimension. Waaw, suñu showroom bu bees bi di CCPS mi ngi nekk Sacré-Cœur sur la VDN. Am nañu tamit lépp lu jëm ci robinetterie, ay mitigeur lavabo haut de gamme, ay colonne wala chasse d'eau yu design, wala sax nga personnaliser ko te nanga ko bëggee. Waaye yow, CCPS liggéey nañu de ay miroir LED yu rafet, ay miroir yoo xam ne day tàkk, maanaam seetu boo xam ni daa ànd ak lampe, ay accessoires yu complet pour salle de bain ak anti-rouille. Ñu ànd ci marque italienne bi nga xam ne ñépp ko xam ci àdduna bi, muy Mac Polo, di leader dans le sanitaire. N'hésitez pas, ñëw leen visiter gaaw suñu showroom. Am nañu nag njëkk yépp, ñi ngi nekk ci VDN bi, ci wetu Goodrate, jano ak immeuble Hyundai. CCPS, la garantie de la satisfaction au prix halal. Mën ngeen ñëw woo CCPS Sacré-Cœur VDN 33 868 78 68 wala 77 615 32 32 wala ci Rive Valmy 77 082 31 18 wala 33 821 14 80 wala ci rue Tolbiac 77 401 55 69 wala ci rue Fleurus 77 122 23 42. Vous Vous êtes actuellement sur les finitions de votre projet de construction? Vous cherchez les plus belles marques européennes? Touba Darou Salam Caro Prestige vous propose un large choix de carreaux, plomberie, sanitaire, peinture et décoration, meubles de salle de bain et cuisine d'une élégance raffinée. Fu mu gën a designé, fu mu gën a am classe, robinet yu am caac, rafet lool ba noppi fonctionnel, ay pierres naturelles de revêtement mural yu chic, très classe, alliant modernité ak polyvalence. Bu ngeen yegsee, daañu leen dalal, àndandoog équipe bu dynamique ba noppi am expérience, ñu orienté leen ci seen meilleur choix, gunge leen, jàppale leen ba noppi sax livrer leen. Bu leen xaar, ñëw leen ci suñu showroom fii ci Yoff Ndëngaay, numéro 500, route de l'aéroport, wala nga woo ñu ci 77 039 36 67 wala 33 860 89 19. Duggal sax ci suñu site web www.tdsc.sn. Ensemble, faisons le meilleur choix.
Depuis 20 ans, les laboratoires Skyros continuent de développer la recherche dans le traitement des peaux noires et métissées. À travers sa gamme Clairissime, aux textures onctueuses et fondantes, votre teint est totalement unifié. Son efficacité clinique démontrée, aux résultats rapidement visibles, font de Clairissime la gamme adaptée pour un teint parfait. Pendant cet harmattan, prenez grand soin de votre peau. Irrésistiblement Clairissime par les laboratoires Skyros. www.clairissime.fr.
Daw si leen, Soumari.com dikkati na ak ay xéewal yu amul fenn. Finissez l'année 2022 ci mbégte grâce à notre grand bazar de Noël. Des smartphones à des prix yu mësul am fenn. Rax si dolli, boo si jënd ñu may la cadeau, jox la enveloppe xaalis ba pare livrer la ko gratuitement. Waa li neexul te yamul foofu de. Des téléviseurs 32 smart à partir de 88 500 francs CFA, des cuisinières 4 feux à partir de 78 000 francs CFA, des bouilloires électriques à partir de 5 500 francs CFA, des mini-chaînes, des congélateurs, des tablettes pour enfants, des meubles, etc. Ngir am ci bànneexu fin d'année yi, dem leen ci www.soumari.com wala nga woote ci 78 636 56 20, 33 842 25 05. Soumari Bourguiba ci 76 622 10 76. Soumari Parcelles, rond-point Case bi ci 76 450 76 50. Soumari Pikine, rond-point Dominique ci 76 622 92 05. Ak Soumari, jaay lu yomb saa su ne te wóor.
Vous êtes électricien, électronicien ou électrotechnicien, vous êtes menuisier bois, métallique ou en aluminium, vous évoluez dans le secteur du BTP ou de l'industrie, vos besoins en outillage électroportatif, outillage à main, EPI, c'est avec Home Choice Total Tools. Da ngeen soxla surpresseur pour seen immeuble, motopompe pour évacuer ndox mi wala irriguer seen tool, ngeen bëgg seen tool am ndox, nga soxla motoculteur wala nga bëgg bétonnière, compacteur wala marteau-piqueur, groupe électrogène wala sax poste autonome, seeni besoin, lépp lu ngeen soxla ma nga ca Home Choice Total Tools, marque bi nga xam ni vert blanc la te kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Ñu ngi nekk 82 avenue Lamine Gueye, suñu téléphone di 33 821 45 45. Ña nga nekk tamit ca Mbour Escale, ginnaaw Sonatel ba, woo ñu ci 33 954 75 00 wala ca 39 rue Moussé Diop, ex Blanchot, Dakar, wala nga woo ñu ci 33 823 39 78 wala Pikine Tali bu mag, 33 834 72 95 wala 111 rue Ngalandou Diouf, 70 707 24 12. Suñu partenaires yi dañuy gunge ngir ñu gën leen a jege ca Ndar Géej ak Orfi, ca Touba ak Total Matériaux, Quincaillerie Sarnian ca Tivaouane ak Sandaga, Quincaillerie Khadim Rassoul ak AOTM ca Sandaga, Quincaillerie Dramé sur la rue Tolbiac, Quincaillerie Générale à Tamba ak Ziguinchor, Quincaillerie Sant Yàlla à Ngaparou. Home Choice Sénégal avec la marque Total Tools, le défi du professionnalisme et de la proximité est relevé. ESMTIC, bienvenue à l'École supérieure de management, de télécommunications, d'informatique et de certification. Quand l'excellence est une tradition, la perfection n'a pas de limite. Des formations en cours du jour, cours du soir, sanctionnées par un diplôme d'État en LMD, BTS, DTS et aussi des formations courtes, certifications et autres. Inscrivez-vous vite à l'École supérieure de management, de télécommunications, d'informatique Et de certification. Nous formons en informatique, génie logiciel, réseau et télécom, infographie multimédia, informatique de gestion, électronique, maintenance. Nous formons aussi en management, transport et logistique, tourisme, gestion des RH, génie civil, management, anglais, audit, finance, comptabilité, commerce international, banque, finance, droit des affaires, marketing. Formez-vous en alternance à des métiers en phase avec les besoins des entreprises pour une insertion professionnelle rapide et durable. Nos certifications: Oracle, Cisco, Microsoft. Nous sommes à la SICAP Foire, villa numéro 30.